Doomi réew mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar.
Naby Vision.
Di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax ci réew mi. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñépp nag, di leen bégee, di leen masawu coono ci woon def ci lu am solo. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñépp nag, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawféexu yaatu, parce que moom askan wu ko mérito ngeen, parce que yàgg ngeen a sonn, yàgg nañ leen a seetaan, yàgg nañ leen a bàyyi, beddi leen, boolewuñ leen ci dara.
Naby Vision.
Kon tey buñ demee tey di xeex di xeex di xeex di xeex di xeex ba yegg si fii, wax dëgg si Yàlla dafa nekk loo xam ni lu alaa dawme la, lun war a mën a taxaw la, lun war a mën a indi ay jàngat la, lun war a mën a xoolaat entour bi nga xam ne tey moom moo ñu wër ak nit ñi tey seen taxawaay ak gis-gis bi nga xam ne tey sunu taxawaay bii nga xam ne amoon nañ ko ay weer ci ginnaaw, ay at ci ginnaaw, nekk ci Mu jaral ñu sunu bakkan, jaral ñu laneen ak laneen, ñu taxaw di ci wax, duñ ko xeex a xeex a xeex ba yegg ci fii.
Naby Vision.
Ay nit ñëw bëgg a taxaw di ci dugal ay comédie wala ñëw bëgg a taxaw bëgg a day ay def ay affaire de contrecarré. Loolu ndaw ñi duñ ko nangu, loolu ndaw ñi duñ ko nangu. Te bis buñ leen waxee ne loolu duñ ko nangu, da ngeen a war a am yaqin gëm ne ndaw ñi de lii ñu bëgg day metti rek, mais mooy am ci réew mi. Ngeen noppalu.
Naby Vision.
Du ak caay-caay moo ne ci ñun, du ak reewande moo ne ci ñun, du ñàkk xam àdduna moo nekk ci ñun. Yi ngeen di xalaat ci ñun nekkul ci ñun. Li nekk ci ñun mooy réew mi leen bëgg mu baax, réew mi lañu bëgg mu baax, réew mi leen bëgg mu baax. Benn taw yéen ñépp ko gisandoo. Kawlax bi ma gisee ndox ma dama tiit. Kawlax bi ma gisee ndox mi dama tiit. Ministère bu ngeen di dégg seen ci république gu Sénégal rek, ay autorité Kaolack mas nañ koo occupé. Yàgg naa leen koo wax fii, ay ñoom Moustapha Niasse yëg lan defal waa Kaolack, ah ay Ndeene Njaay gii ñépp ay waa Kaolack lan luñ defal waa Kaolack.
Naby Vision.
Jariñu leen réew mi dara, bëgg a taxawaat, bëgg a taxaw fii nekk ci sunu kanam, bëgg ñoo fatt ak ay wax. Loolu duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, duñ ko nangu ginnaaw suba. Bi ñuy xeex fii, ñàkk jom gi ngeen amoon ak tappet ak yaafus gi nekkoon ci yéen ba tax tey ngeen ànd ak Macky Sall tey tudd ñu ay terroriste, tudd ñu ay force occulte, ay force spéciale. Loola seenu fit bu leen mayatul ngeen wax ñu ko sax, toog leen ci seeni saal di ñu seetaan te jàpp seen ñàmbur, ñox seenu gent dem toogi. Loolu moom mooy dëgg. Li ngeen bëgg nii duñ leen ko may de. Yàlla mi ñu tiim xam na ni duñ leen ko may.
Naby Vision.
Ñëw leen ëpp doole fop. Te bu jaree tey seen jikko yi ngeen bëgg a nekk ci réew mi, billahi bu jaree rassemblé wu, dina rassemblé wu ba ministre de l'intérieur nit ñi dañoo dof. Seen tappale yi ngeen bëgg a nekk ci réew mi, billahi wal kitaabi, gis ngeen sunu tekkaaral gi ngeen gis, da ngeen a xamul li ko waral. Sunu combattant yi nu jàppoon yépp ngi ci mbedd mi fi mu ne, te ñu ëpp ci ñoom xëy ñu guntuñu. Def leen tere attention ci seen bopp, def leen tere attention ci seen bopp, ngeen bàyyi seen caaxaan yii. Ñun kafuñu, fowuñu, réewuñu, te réew mi mu jag lañu bëgg. Parce que li tax ñu gar ci sunu bakken bi, ñii bis buñ essayé ñun ñooy njëkk a am problème. Ñun ñii di wax fii ñoo fii njëkk a am problème, parce que projet bi dañ koo yanu, tingoom ko, takk ko sunu ndigg, def ko ay dàll, def ko sunu jëmm yii di xëbër xëbëreek moom fu ne ñu dugg fa. Sénégalais yu baree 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 bare sunu ŋaañ-ŋaañ jii ñu nekk, Yàlla mi ñu tiim xam na ne tey moo leen convaincre ci projet bi. Gis nañ ay kilifa yoo xam ne tey dand ji ñu leen dand tey ñoo dema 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 tey ba tax tey ñu jënd livre solution, dem ba gis ne xale yi ndekete dofuñu.
Yàlla mi ñu tiim xam na ne sunu wax ci tax na ay centaines de milliers de kilifa tey dem jënd bi livre de solution. Dem ba dem a dem ngeen gis ko ay paa yu bari tey taxaw fii tey di wax ci ndaw ñi, di wax ci projet bi, di wax ci Sonko, di wax ci Jomaay, di wax ci taxawaay bi nga xam ne ndaw ñi seen révolution bi bëgg nañ réew mi am fu mu àgg, foo xam ne tey ñëpp dañ ciy gis seen bopp.
Naby Vision.
Kon bu dee da ngeen a yaakaar ne nag gaa yi dañ leen di jox palais bi, jox leen institution yi réew mi, toog di leen seetaan, nax ngeen seen bopp. Barke Alxuraanul karim lan capable démb, tey lan ko gën a duubul ne tekk toog di leen surveiller, di leen xool. Ñu ngi leen di xool, di leen topp benn par benn. Te yàgg dem leen ngeen seetaan sunu live yi yàgg a seetaan. Dinañ taxawal ci réew mi foo xam dinañ gas ay kàmb laa la wax, jàpp yenn doomu xaraam yi di leen suul guddi. Yéen da ngeen a dof, yéen da ngeen a dof quoi. Seen caaxaan yi ngeen nekk nag bàyyi leen ko. Abdou Bara Dolly amal jom, sëñ Modou Kara amal jom, ay ñoom sëñ Mbacke Ndiaye yi yéen consort gi am leen jom. Amu ci kenn koo xam ne tey am nga projet boo xam ne tey boo taxawoon yow ba ci sëñ Modou Kara mii yaa ngi naan ay 10 hectares rek joxoon naa fi Macky Sall lii, joxoon naa fi Macky Sall laa. Kara yow Yàlla dalaa may loo xam ne lu jafe la Sénégal.
Naby Vision.
Mën naa ni ñi nekk ci réew mi fii ñi nga fi mag dañoo judd di la dégg te dangay dee barke Alxuraan saw tur des fi ba faw. Loolu Yàlla moo la ko may. Képp ku Yàlla jox am xel war laa mën a nangul loolu. Nga war a mën a am ab taxawaay ci kanamu nit ñi. Mais saa boo ñëwee da ngay comédie di wax ay wax yoo xam ne ay ree, ay sëliñ sëliñi fii, ay sëliñ sëliñi faa. Sëñ Modou Kara réew mi dafa dépassé foofu. Bu dee da ngaa am sa 10 hectares yoo xam ne da nga cee bëgg a jàpp njaboot gi nga xam ne tey ñoo topp sa ginnaaw, demal ci kaso yi 100 mètres yi, demal camp pénal, foo dem tey jii nii maanaam sa njaboot gi bari nañ ci kaso bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais li tax ma cité la ci yow, chaque jour yow yaay jaay ni yow tey yaay peegr beeg, yaay sakk meeg, yaay sakk dënn borom faaru findi feer yeeg, yow yaay sañ wax ak yaa sañ a ñëw lu ne nga ñëw taxaw wax dem aras ak un beeg mooy deux beeg nangam lu ne nga jéem koo nekk fii di ko fi def. Yooyu bàyyi ko, amul njariñ, ñun nekkuñu ci yooyu.
Naby Vision.
Waaw, deux bi mooy un beeg, un beeg deux beeg, yooyu yépp du sa slogan, sunu slogan la. Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko dong nga iñaanee wax ci sa gémmiñ gi tax nga bëgg fee indi yoo xam ne tey sama classe gu dof gi yaakaar du baatin du dara, du baatin du dara, lu zaahiran la lii ñu teg ci sunu bët yi di ko xalaat ci sunu xel yi xam ko. Boo am bu dee nag am na loo xam ne jàpp nga ne tey boo ko tegee ci taabul bi tey jox ko gouvernement bi tey buñ ko xoolee gis ni sëñ Modou Kara mi fas yéene na leen a jàppale muy lu baax, doxal ci loolu, xar ci sa tànku tubéy na la jaral sa bakkan.
Naby Vision.
Parce que Yàlla dalaa may ndam ci réew mi, may la ndam ci réew mi paasewul tey. Billahi wal kitaabi boo fi jóge woon 100 ans ni ñu naan Serigne Touba la naan Modou Kara, loolu Yàllaa la ko defal. Ah tey ay taxaw fii ay parti la vérité, sëñ Mourtala, Serigne Saliou Mbacké, ñun yooyu gis nga yooyu noonu Yàlla mi ñu tiim xam na ni mënatuñ cee xëm ci suuf. Parce que ci ngeen ñu yàgg a ngoy, yàgg ñu cee dar, yàgg ñu cee puus, yàgg ñu ba taluñu réew mi. Ñu gis ni tal réew meeg jàng xasaayitu Cheikh Ahmadou Bamba yi, jàng alquranul karim, di julli waxtu yi juróom yi, di def lu baax ak taxawu réew mi, maanaam diamétralement opposé. Lu nekk a mën a nekk, lu nekk ak waxtoom, lu nekk ak taawam.
Naby Vision.
Ak lu nekk ak yëg-yëgam. Jàppale leen ndaw ñi. Ndaw ñi coono bi ñuy sonn ci réew mi billaahi bëgguñu ko. Yii ngeen di def ci sunu kanam bëgguñu ko. Yii ñu leen di wax bëgguñu ko. Buñ ko sañoon duñ leen ko wax. Mais mënuñu leen koo ñàkk a bañ a wax parce que liñ jàpp ne war ngeen koo def defu leen ko. Jàppale leen ñu ngir Yàlla. Réew mi tey yàgg nga fee yow ay jamono fii nga taxaw. Ay dama gént marché muusante lëngoog Macky Sall di dox ba yàgg ay Macky di Sonko. Gis naa saa Njóogu tamit ñëw di ci wax vraiment moom jàmbaar dëgg la nag ci xeex bi saa Njóogu. Mais xaj na comme lim kii doo nga tax bala ba non Kara lii gisoon na ko nangam nangam da doon théâtre dong.
Du baatin du dara.
Naby Vision.
Du baatin du dara. Fii la taxaw, ñu nekk ci sunu digg xeex, sonn bay bëgg a dee. Kara Mbacké di wër nit koo xam ne Yàlla juróom benn baaraam la la soxla pour nga dagg benn bi so jox ko, xawma neuf la ci soxlaak yu kenn xamul. Yéen ñëpp a fàttaliku leen loolu. Kara mu ñun mësuñu koo yitteel, réew mi dox mësu koo yitteel, loolooy dëgg. Parti la vérité nag, bu dee sa parti la, ngay chef de parti bi tey jii nga dem ba gis ni sa njaboot am nga ndaw ñoo xam ne am nan xam-xam bi, mën nañoo doxal réew mi, am nan compétence bi, am nan patriotisme bi, nan wàcc ci langue politique gi te jël sa mbubu mi teg ko fële. Pas jël di la mbuboo ay déedéet, nan indi programme. Parti la vérité na indi programme comme ni Pastef indee programme. Billahi wal kitaabi, parti la vérité bu indee programme bu gën a solide projet Pastef bi, ñu jàmmarloo gaa yi, nga xam ne ñun Sénégal kase ñu ñor.
Naby Vision.
Te Kara Mbacké, boo weddee sunu wax ji, yaag say cadre, yaag say ndaw yi nga àndal, jàpp ne ay borom xam-xam ngeen, waxtaan leen, ngeen indil ñu projet boo xam ne moo gën a doy waar bu Pastef bii nga xool. Réew mi ñoru leen, bàyyi leen ay caaxaan ngir Yàlla. Wax leen ci turu Maam Thierno, wax leen ci turu Seydina Ousmane, wax leen ci turu Serigne Touba, te bàyyi set te bàyyi ñoo réew mi. Comme Serigne Touba li mu bind yépp, lànk ngeen ni du ngeen ci génne lu defar réew mi, lànk ngeen ni du ngeen ci génne lu évacuer ndoxum Touba mi. Seetaan leen ñu ak sunu nettoyage, seetaan leen ñu ak sunu organisation, seetaan leen ñu. Saa boo waxee firndeel nit ñi ni Touba ñoru la. Parti la vérité ñaata at la am ci réew mi?
Naby Vision.
Te nee nga bu dugalul loxoom ci Touba, Touba du développé. Bu dee da ngaa bëgg Touba tey jii élection maire yoo xam ne tey dañuy am ay candidat, am ku ko gañ, loolu da nga koy taxaw xeex ko, ñeme koo wax, bu làqu-làqu fii di kii, déedéet, yooyu baaxul. Sëñ Modou Kara, Touba nii fa institution maire bi man neexuma, neexul ñeneen ak ñeneen, doomu Touba yu bari neexu leen. Parce que mënuñoo yor ab commune boo xam ne élection bu ñëwee ñu dem voté ji bay bëgg a dee, mais kañuy voteel ñun ak kañuy teg ci commune bi bokkul. Loolu kay bañ a dem bañ a voté ko gën. Touba dafa war a organiser ay candidat am, candidat yi def seen programme, def seen campagne, tàllal ko askan wi ni dëkk Serigne Touba bi lii leen fi bëgg. Bu ñëwee jafe-jafey ndox mi ja ñu ngeen concurrencer ko.
Naby Vision.
Élection locale yi bu ñëwee tey, waa population Touba, population Mbacké xool tey kan moo leen ñor tey ci mairie Touba, kan lan jàpp ni tey buñ ko ko joxee dina, bu dee Abdoulaye Gala ñu jox ko, bu dee Abdou Gaynde Fatma la ñu jox ko, bu dee ku sëñ Modou Kara teg la tey ñu jox ko, mu doxal projet bi nga xam ne tey moom la campagne askanu Touba ni leen fii laa bëgg a yóbbu réew mi. Mais nii Touba di doxe mairie bi neexuma te neexul nit ñu bari. Ñun nag Yàllaa ñu dimbali ñu mën a wax am fuñ ko waxee te dara nag duñu fekk, parce que li ñuy wax dëgg la ak ci yar ak ci teggin, looluy dëgg. Ay sëñ Modou Bousso Dieng saay-saay bii, doxatkat bii bu yii muy def nii yépp tey xeex leen loolu. Ah, bu ngeen ñëwee nag jël seeni tappale, yéen da ngeen a tënku ci kàddu ba pare bëgg a ñëw di ci kaas. Lu ngeen di kaas du ngeen noppi, yem leen ci tagg Bamba moo ak Maodo waay te seetaan ñu dëkk bi ngir Yàlla.
Naby Vision.
Comme li Bamba ak Maodo ak Limaamu bind ci réew mi ak liñ def ci réew mi, mënu leen a fexe tey ba seen dëkk yi ndox yi fay taa, jafe-jafe ya fa nekk tey lan bind ngeen loqati ci lu ko dindi, mënu leen ko. Seetaan leen ñu, du ngeen ñu seetaan. Ab cër ëpp leen ñu ko ci Serigne Touba, chaque jour ma wax leen ko. Ab cër ëpp leen ñu ko ci Maodo Malick, ab cër ëpp leen ñu ko ci Seydina Limaamu, billahi wal kitaabi. Ay caaxaan baaxul. Réew mi dafa war a jóge fii mu nekk. Yéen classe politicien retraité yi nag te lànk ni du ngeen dem, wattu leen seen bopp. Na ngeen xam ne xale yi ci diaspora bi te doon organiser mafia yi, seen xale yi jàppoon ci kaso bi yépp Macky bàyyi na leen avant ñuy dem. Ñu ngi ci réew mi, ñii ñu ngi xëy, ñii amuñuy xëy, malgré nag am nañ ci ay blessé, mais billahi am nañ ay combattant yoo xam ne buñ leen laajee bakkan ñu indil ñu ko. Bàyyi leen seen caaxaan yi, ñun kafu ñu réewuñu, laqatuwun fenn di wax. Man a booy Malika, Malika laa dëkk. Ku ma bëgg ku ma xamul Malika amul, dem leen laajte ma.
Naby Vision.
Nëbbuwun làquwun caaxaan.
Yi ngeen nekk ci réew mi di ngeen ko ba. Réew mi dafa war a dox. Ana 700 nangam milliards yi Macky Sall ni def na ko ci inondation bi. Anamu ma gis ay sénégalais yu tàmbali di wax. Yéen Macky Sall dina fi def 12 ans sàcc alalu réew mi ni def na ko ci inondation, def ko ci ay problème boppam. Diomaye Faye toog fi 3 mois bu yéen da ngeen di font quoi, da ngeen di font, da ngeen di fowee seeni xel, da ngeen di fowee seeni xel yéen. Xawma da ngeen a yàpp seen bopp yéen da ngeen a yàpp seen bopp. Yenn yi dam nit war na koo jomba sax, war waxu non yéen du ngeen ay nit quoi. Genre yooyu di ko wax yépp mooy ñi nga xam ne dem nañ ba ci coppaa ndaw li xam ne Pastef gañe na xeex bi, Pastef day jël réew mi, mais mosuñoo ànd ak Pastef. Booy xool voté luñ sax Pastef, tak bari nañu takk ay bracelet te dem nañ ba njaaje ba voté luñ Pastef.
Naby Vision.
Man li may wax xam naa ko, ñun doon waxtaanal moo bari. Bari na ci ay nit yuy sàmbalaan yi billahi wal kitaab bi dem nañ ba sama mbañ gàcce ma voté luñ Pastef laa wax. Ay caaxaan baaxul, bàyyi leen ay caaxaan ñu ànd. Gis ngeen ñaari journée nettoyage yi nga xam ne organisé nañ ko, bu fekkoon defuñu ko di ngeen gis lu yéeme. Ndox mi bari na fu mu taawoon démb, mais fi mu ne nii bari na foo xam ne amatul ndox. Te journée nettoyage yooyu gouvernement Macky Sall di wax nañ ay milliards ni def nañ ko ci année pendant saane yin fi toog. Lan la jural Sénégalais yi? Bu tawee mbalit meeg lépp, te am nawet dañ koy préparer, am nawet dañ koy préparer. Bu dee ñëw ñu nettoyer caniveau yi, defar dëkk bi, nettoyer ko fépp fu ndox di jaar ñu defaraat ko. Bu demee nag ba nawet bi wàcc, ci ngay mën a xam yow nan ngay fexe yow ba évacuer ndox mi, parce que bi Yàlla siy taw fii jël ndox yépp gis nga ko.
Naby Vision.
Moo tax directeur de ONAS na nga góorgóorlu, taw bii nga am ci njàngat mu bari, am say missionnaire yu bari. Tey fépp foo xam ne tey ndox mi daf fay def une heure de temps, def fa 4 heures de temps yépp ñu defal la ci ay calcul, defal la ci ay calcul, indil la ko, nga gën a yokk sa loxo xam tey jii nan la ñuy xeexee tey mbënd mi ci réew mi. Utal ay éléments yu doy fépp ci Sénégal. Saa bu Yàlla ci tawee, temps bi ndox mi di def ci dëkk bi rek, 2 fan, 3 fan, une journée, 4 heures de temps, 6 heures de temps, 8 heures de temps, 2 heures de temps, yépp ñu calculer ko. Après loolu daf lay gën a may tey jii nii maanaam nga gën a mën a xam nan ngay xeexee inondation bi, parce que da ngay xam fi nga xam ne tey mooy dëgg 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 priorité, fi nga xam ne tey bu Yàlla ci tawee 2 heures de temps ndox mi dem, ak fi nga xam ne tey bu Yàlla ci tawee 6 heures de temps ndox mi dem, ak fi nga xam ne tey bu Yàlla ci tawee tey une journée ndox mi dem, ak fi nga xam ne bu Yàlla ci tawee 2 jours ndox mi dem, bokkuñu. Bokkuñu. Bu ko defee da ngay mën a xam yow lan mooy sa priorité, gaaw nga xar ci sa tànk tubéy ak sa équipe. Yàlla dafa def tey ngeen di jiite Sénégalais yoo xam ne bëgg nañ leen, am nañ ci yéen amour, bëgg nañ réew mi. Kon il faut que ngeen di déglu Sénégalais yi.
Naby Vision.
Il faut que ngeen di déglu Sénégalais yi, lu leen wax baax na. Ay da ngeen a populisme ak da ngeen ay wax, da ngeen a bëri wax ak baax na. Ñun ñoo soxla ku ñu expliquer. Bëriwu leen wax de, ñun ñoo bëgg di dégg, ñoo bëgg di xam. Te yéen da ngeen a xam li tax ñu fal leen. Ku fàttali la fal nag sax follee ko day yomb. Déglu leen askan wi, ànd ak askan wi, bu leen tiit, bu leen ragal. Barke Alxuraan. Ñi fi nekk di duul toog ci télé yi dañuy tàqalikoog nangam sàngam ak kërëng kërëng seen sëyu nday yi bu ngeen ko mënta tas diggante Sonko ak Jomaay ak sénégalais yeeg réew mi mënu leen ci dara. Waaw, réew mi moom fi mu ne moom bu ñu neexee ñun di fu tasu ak a tëb ak a dal, te xam ne kalaasug Moustapha Diakhaté gi alku nan sadiit yàqu nan. Réew mi pare ngeen ci yéen, dootu leen fi jiite institution, dootu leen yor bic di signé, parce que dañ koo xeex.
Dañoo kook seen signature yu oyof yi, dañ koo xeex ba ñàkk ci ay loxo, xeex ko ba ñàkk ci ay tànk, xeex ko ba ñàkk ci ay bët, xeex ko ba ñàkk ci bakken.
Naby Vision.
Moo tax buñ leen naan fii ak 50 ans, 100 ans réew mi seeni loxo moom du ci jaar, na ngeen ko gëm. Sunu bakken yii lañ ci teg. Lum leen jaral pour ngeen yàq réew mi ak tayle fi ay caaxaan, jaral nañu ko ñu jàmmarloog yéen jële ko fi ba mu set, parce que ay saay-saay ngeen, ay saay-saay dëgg ngeen. Yéen a yàq réew mi, yéen a yàq réew mi. Réew mi mosu leen a yitteel, mosu leen a ñor, mosu leen a bàyyi xel réew mi. Dëkk boo xam ne tey ñi ñuy référencé woo nit yu am yërmande, di référencé woo ay nit yu am xam-xam, mais seen xam-xam yeeg seen yërmande bi amul lenn lu ngeen ci dund ci kanamu askan wi. Ñi taxaw ci religieux bi noonu, ñi taxaw tey ci dunduk askan wi, taxaw ci languk politique ji tey noonu. Ngeen bañ ndaw ñi, buggu leen ndaw ñi tekki, buggu leen ndaw ñi di wax dëgg. Fan ngeen ko teg? Yërëm leen ndaw ñi.
Naby Vision.
Ah, sëriñ boo fi gis muy tagg baayam te na sa baay taxew woon taxewu ko woon. Sëriñ boo fi gis muy tagg maamam di tëb ka dal tànt guddeeg bëccëg te sa maam taxew woon ci askan wi taxewu ko ci askan wi. Yéen a ñàkk jom, yéen da ngeen a war a sax rusa wax.